Mooy patriote yi ak yenn ci sénégalais yi. Mais Cheikh Yérim démb ci lan la nekkoon di wax, wala sinon lan nga ñu mën a indi ci xibaar ci Cheikh Yérim doon wax?
Ba Cheikh Yérim daal ñëw na ci nu mu gën a yaatoo ci wàllu politique. Surtout nag ci pouvoir bi ak itam ci opposition bi. Dem na bay wax naan, c'est-à-dire li yóbbu Ousmane Sonko mënu fee bàyyi Bassirou Diomaye Faye. C'est-à-dire foofu nag nañ fa mën a déggee moom mooy comme par exemple nii ñuy parrainer ki nga xam ne nag moom mooy Bassirou Diomaye Faye, comme genre perte de temps la. Ndax lii daal Ousmane Sonko mën na ko dal à tout moment. Nee na c'est pas du nekkul loo xam ni possible la que Pastef am li nga xam ne moom mooy candidat. Tudd na nag ñaari tur yoo xam ne ni kenn ki naam bàyyi woon na, mais ñëwaat na, muy docteur Cheikh Tidiane Dièye. Ñëpp xam nañ ne dafa bàyyi woon, renoncé woon pour ñëw jàppale Ousmane Sonko. La fois passée ñu ngi ciy waxtaan nan mooy possible plan C bu Ousmane Sonko et tout ça.
Waaye plan C. Ak bu mu génnee ak bu mu seetee Sonko aussi. Bu mu génnee li mu wax.
Voilà, et tout ça. Xam nga barki dem ñi ngi waxtaanee maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy dem seeti Ousmane Sonko ca Cap Manuel. Seeni propre intérêt la. Mën nañ tuddee noonu, mais am na ñoo xam ne jege nañ ko, demuñu pour seeni propre intérêt. Moom Cheikh Yérim Seck nag la mu wax moom mooy ci wàllu candidat yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci réew mi tey xëccoo itam li nga xam ne mooy Sénégal. Tudd na ci Déthié Fall, tudd na Mahammed Boun Abdallah Dionne, tudd Amadou Ba. Te nee na sax Amadou Ba moom mooy favori ci élection présidentielle yi ñu jëm nii.
D'accord Alba, nga baal ma. Léegi ñu koy def pàcc par pàcc. Ñu ñëwee ci Bassirou Diomaye Faye. Bala ñuy ñëw ci ñeneen ñi mu choisir wala njort ni ñii mën nañ am dara. Bu ñëwee ci Bassirou Diomaye Faye, mais Bassirou Diomaye Faye, c'est vrai que du ñu ay juriste, mais xam nañ ni fi ñu toll nii yoon xañu ko ay droit am. Donc naka la mën a Cheikh Yérim mën a imaginer wala xalaat ni li yóbbu Ousmane Sonko du ko fi bàyyi? Ndax dafa am ay information yu mu jot yu nit ñi jotul, wala ndax dafa am ay chef d'inculpation yi nga xamante dañ ko war a nangu, dañ ko war a tegaat ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye pour xañ ko li nga xamante ni moom mooy bokkum ci élection yi? Donc pour yow, lan moo tax mu wax loolu en fait?
Lu tax mu wax ko, moom moo dem ba toog ak président Macky Sall. Xam nga ba ñuy werante ci élection présidentielle yu naan dina am ak du am.
Waaw.
Xam naa loolu dinañ ci dikk sax.
Waaw.
Moom mu toog ak président, président na ko carrément élection yi dina am. Kenn du pousse, kenn du passe. Dina am, dinaa ko organiser. Kuy gagné gagné, après ma def passation de service. D'après ñi nga xam ne seen xel dafa màcc loolu jëm ci wàllu yoon, ñoom li ñu wax yépp moom mooy kii di Bassirou Diomaye Faye mën na bokk ci élection présidentielle yi.
Ci élection yi.
Amul lenn lu koy tere. Amu ko. Ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu justice yépp loolu la ñu wax. Moom Cheikh Yérim Seck bu demee ba toog ne kii di Bassirou Diomaye Faye mënul bokk ci élection yi, wala mu ne Pastef mënul am candidat ci élection yi. Loolu moom bu ñu ko waxee nag suñu xel yëpp day dem ci Bassirou Diomaye Faye, parce que pour l'instant nii ñoom ku ñuy parrainer moom mooy Bassirou Diomaye Faye, parce que loolu mooy seen slogan. Parrainer Diomaye, c'est parrainer Sonko. Comprendre nga?
Dafa mel ne Albra am na ko nekk si ligne bi, ne ko allo.
Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ne ko mu yëkkati kàddu bi.
Yokkal baat bi tuuti bu ko defee ñu déggante. Allo, allo. Voilà, mën na ñëwaat bu ko defee déggante bi gën a neex, ñu daal di ko jël mu daal di joxe xalaatam ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey ci possibilité.
Waaw, mën na ñëwaat
Allo,
Allo, oui, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waa. Waaw, na nga def Albourakh?
Naam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Albourakh, ziar naa la yaa ko
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay dellu ziar.
Ana Ngoone sama rakk ji, mbaa deful dara?
Ngoone dafa daw.
Ah, bàyyi li ngay wax loolu.
Ngoone daw rek lay def.
Ngoone du daw de, kooku moo tuddee daw.
Cooli cooli moom day daw. Man maa ngi ñëw.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax xam
Naka liggéey bi, mbaa defoo leen dara?
ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu tamit ci li ngeen di développé yooyu yëpp. Waa ci Albourakh.
Naam.
Cheikh Yérim de ay waxam moom dafa jar a bàyyi xel. Waaw, parce que moom lu war a am fii ci Sénégal rek moom la ñuy jiital, moom mu sànni kàddu.
Waaw, ñun ñëpp bu ñu nekk xale, Cheikh Yérim moom suñu idole la nekkoon. Waaw, xaw ma nag li gëmoon dëgg la wala du dëgg. Waaye gëmoon nañ ko. Dem nañ nag ba xamale ko. Xam ne Cheikh Yérim moom taxawu ci dara. Waaw, bind na fi livre bu nga xam ne livre bi bu mu juddoo ci la dee. Livre bi daa juddu rek dee.
Dafa juddu rek dee.
Waaw, parce que livre bi amul sens. Xam nga lu indi Cheikh Yérim? Doole bi may boppam. Amul dara lu muy bind lu nga xam ne amul benn sens. Ñii di ko weddi gauche, ñii di ko weddi droite. Te livre luy des la. Livre xam nga day def.
Oui, c'est vrai, oui.
Waaw, say sët say sëtaat yëpp dañ koy bugg di liir buñ juddoo. Te moom ñëpp xam nañ ne buñ liiree livre am boobu dinañ xam ne luñ fi gis lu nekkul dëgg bëri na. Waaw, moom nag war na mun a wàcc Sonko. Waaw, kii Cheikh Yérim bu mu yàggee topp Sonko dafa yàgg de. Waaw, ndax Sonko dafa ñëwoon indi ay idée, indi ay projet. Jour bu ko Cheikh Yérim di posé question boobu, maa ngi ci jotaay boobu noonu. Sonko ay projet la jaay Sénégalais. Cheikh Yérim di ko wax lu tax sa sikkim bi nii, sa ñaari jabar yi nii, sa jëkkër bi nii. Loolu ñun intéressé wuñu. Lan moo ñu intéressé ñun Sénégal? Ku ñu développé suñu pays bi. Suñu ndaw yi lu ñuy ñee bay dem feneen ñu gis ko fii toog. Waaye loolu Cheikh Yérim ak fu mu toll. Janoog Ousmane Sonko war a laaj dëkk bi, laaju ko loolu, di ko laaj ay jëkkër Ousmane Sonko, ay sikkimam bu gudd ak ay yooyu intéressé wu. Waaw, yooyu rafetut. Te Cheikh Yérim, gis nga nit soo mun ta xam sa lépp, bul jéem a gëstu nit léppam. Moom xamul kan mooy Bassirou Diomaye Faye. Sonko ñun moom lañ bëgg. Moom moo ñu wax ne ñu parrainel Bassirou Diomaye Faye. Kon buñ nekkee di ko parrainel, di nekk ba ci biir nga gis mu nekk di indi ay affaire am yooyu noonu muy def, nga xam ne ñëpp ko comprendre. Amatul benn crédibilité, buy wax kenn du ko déglu. Yéen noonu yéen a ngi nii, boo leen ko invité woon seen émission boobu, vues yi ngeen di am dootul bëri ndax kenn du ko déglu. Booy fàttee ba egg ci Cheikh Yérim da ngay continuer.
Déet waay.
Day tardé loo nit, day tardé loo nit, maa la wax.
Est-ce que.
Waaw.
D'accord.
Docteur Cheikh Tidiane Dièye nag moom nit ku baax la. Waaw, nit ku man nit ku naw la. Waaw, nit ku fidèle la. Waaye nag dafa fekk ñun ñu teg suñu projet, suñu projet bu ko jiital moo nekk Ousmane Sonko. Suñ ñaan Yàlla yëpp moo nekk Ousmane Sonko nekk suñ candidat. Nekk suñ président ëllëg. Soo gisee lii yëpp di am ay pexe la. Cheikh Yérim wax na ko, nee na il suffit que woon Ousmane Sonko jox ko benn coup de fil rek mu lijjantil ko ko. Waaw, coup de fil nag moom Ousmane Sonko du doxee noonu. Parce que Ousmane Sonko dafa am principe, ñun ñu ko jiital dañoo am principe.
D'accord.
Waaw, boo gisee nag tey jii nu muy waxee nii, ñun dañ koy bàyyi rek, te moom xam na lépp. Am benn problème, li ci kanam rawuli bët.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, Ousmane Sonko daal bu waree nekk président Sénégal fii, du nekk Cheikh Yérim moo koy décider, du nekk keneen moo koy décider.
D'accord.
Waaw, te moom lu mu xamut nag, bu nekkee ne Amadou Ba moo nekk favori, am benn problème. Waaye na xam ne Amadou Ba ñi dend ak moom ñoo ko njëkk a wéy. Waaye ñun Ousmane Sonko comme joxoñ kooku lañ joxoñ.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, loolu nag moo di métti, mooy seen problème. Waaw, te li ànd ak Ousmane Sonko ñoom mënuñ ko gis. Déedéet, mënuñ ko gis de, te mënuñ ko xam.
Mënuñ ko xam.
Waaw, Yàlla nag moom moo yor lépp. Mooy fal, mooy folli.
D'accord.
Waaw, bu nekkee moo gën ci ñun, Ousmane Sonko moom lañ faral de, waaye bu nekkee gënul ci Sénégal, yal na ko Yàlla jox leneen mu bàyyi ñu suñu dëkk bi.
D'accord.
Waaye su nekkee ne moo gën ci Sénégal nag, yal na fi falu. Ñi gënul ci Sénégal, Yàlla teggi leen ci jàmm ak salaam, teg leen fële.
Jërëjëf.
Parce que dëkk bi métti na, métti na lool. Waaw, kaso yi fees na, xale yi sonn nañ. Ah, te denrée de première nécessité moo gën a seer. Ñun jigéen ñi dañoo sonn, boo demee ndugg ji loo yor du mot. Cheikh Yérim dama foogoon ci askan wi la waroon a féete di wax loolu, yooyu am solo. Ak kii mooy faveur ak kii du dem ak lu téye kii mooy téye kii ak nañu dimbale.
D'accord.
D'accord.
Waaw, te jéem a lijjanti boppam.
Merci beaucoup, merci.
Waa kay, jërëjëf Alpha.
Merci beaucoup, merci. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci analyse am moom itam, comme ni ñu koy defee rek.
Maa ngi jéggalu nag ndax Ak ay Madiambal dañ lay wax loo am.
Jërëjëf. D'accord, on comprend, jërëjëf.
Maa ngi jéggalu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup.
Voilà.
Voilà, mi ngi noonu di ko jaajëfal Abra suñu yaay jooju. Donc di wax ni mën ngeen continuer di woote 77 309 31 31, mais dafa mel ne gars yi ñu ngi buuxante ci suuf. Donc voilà, ku dugg rek boo mënee gàttal pour may sa morom mu daal di dugg wax xalaat. Mais Albra, mais nag Cheikh Yérim très souvent buy faral di analyser li muy wax, bon, parce que ku dem ba toog président Macky Sall, yow li nga wax, li nga bëgg nit ñi dégg ko nga wax mooy lan? Président Macky Sall nee na la du bokk, maanaam du ñu reporter élection yi, dama koy organiser normal, ñu organiser, après ma dem, te su ma demee du ma geesu. Donc bu fekkee Cheikh Yérim dafa wax loolu ci waxtaan bi, yamul foofu. Donc bu ñëwee indi teesu Bassirou Diomaye Faye, est-ce que mënuñu njort ni xëy na loolu jot nañ ci wax? Ndax kuy dem bay wax ak président Macky Sall ay report élection, et puis nga toog dem ba seetu ko, ngeen di toog tête à tête, donc am nga benn pas pouvoir de décision, mais am nga au moins sensu di wax ak moom ci réew mi ni muy doxee. Loolu est-ce que bu ko waxee xëy na amul fu mu ko teg? Bon, même bu nekkee fi ñu toll nii yoon may na Bassirou Diomaye Faye mu bokk. Mais ci information yi Cheikh Yérim di joxe, est-ce que nekkul dafa am fu mu ko teg, dañ ko dee?
D'accord, mais daf na y a une. C'est-à-dire nekkul à 100 % que Bassirou bañ a bokk ci élection yi. Xam nga élection la ñu wax, waxuñ sélection. Dafa toog njiitu réew mi. Avant boobu am na ay politiciens yu fi jaar. Ñi naan élection dina am, ñi naan rapport élection dina am et tout ça. Moom mu sol dàllam seeti njiitu réew mi, président Macky Sall. Président Macky Sall xamal ko na élection dina am ci réew mi au soir du 24 wala 25 février 2024. Ñu xool kan mooy gagné, ku ci mën di gagné, dina la féliciter, dina def passation de service. Bu pare bàyyi la réew mi, parce que du toog benn yoon fii di la sonal wala du genre wala di def yoo xam ne ni daf lay teree gouverner. Moom bu ñëwaatee, par exemple, wax ci parti Pastef bay dugal ay thèse, comme par exemple bu ñu ne thèse rek, ma ngay dugal Déthié Fall, na yàkkal mën naa am, wala mu dugal docteur Cheikh Tidiane Dièye, te Pastef am candidat. Candidat bi mooy Bassirou Diomaye Faye wala Sonko. Ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu mel li ñu wax moom mooy Sonko mën naa bokk ci élection yi. Pare itam pour Bassirou. Ndax boo xoolee Ayib Daffé, mi nga xam ne moom mooy mandataire bi, ba muy dem fële nga xam ne moom mooy CDC. Fiche de parrainage bi kan moo fa nekk? Ousmane Sonko moo faroon a nekk, n'est-ce pas? Naam sax ki nga xam ne moom moo ko jiitee, di Cheikh Issa Sall, ñëwaat na ci affaire yi ca na mu dikkee et tout ça, lan moo tax ñu delloowaat li nga xam ne moom mooy quittance bi, delloowaat ko ki nga xam ne moom mooy Bassirou.
Chèque bi.
Chèque bi plutôt. Ki nga xam ne moom mooy Ayib Daffé, moom mooy turu Ousmane Sonko moo nekkul ci fiche électorale yi. Loolu moo tax ñu delloowaat ko ko. Comprendre nga? Yëf yi nag dafa xaw a jaxasoo, doo comprendre exactement ce qui se passe. Lan moo tax ñu delloowaat ko? Moom ñëw na ci. Naam ñoom tey mardi bii sax la ñu joxante daje ci benn hôtel en place pour waxtaanee, maanaam def séminaire ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bokk, naka la ñu war a bokkee, maanaam tàggat leen quoi en fait. Voilà.
Waay, candidat yi. Ñi nga xamante ni jamono ñuy dépose, ñu dépose seen caution ba pare. Mais comme li ma waxee, am na beneen étape bi nga xamante ni conseil constitutionnel moo koy décider, mooy wàllu parrainage beeg yooyu, kan mooy jàll ku dul jàll, doublon yooyu. Loolu mu ne mel ni mbir mi bu dee coow tamit jeexagul. Waaye en tout cas Cheikh Yérim Seck ci li mu xamante ni daal dina koy wax. Comme ni ma ko waxee, moom Cheikh Yérim très souvent, comme ni ko waa ji dugg sànq wax na lu am solo, nee na moom dafay sànni ay parole rek en fait, mais du argument yi day desee dëgër, wala sinon dégg nañ ci, ah, njort nañ ni biñ ma waxee lii, mais après du indi benn benn réplique bu dëgër en fait.
Li ma jaaxal Chaque fois.
Waaw.
Boo xoolee, boo demee ba ci biir, da naan et que pourtant waxoon na ko de. Xam nga naam nag waa ji nee na Cheikh Yérim Seck c'est un juriste. Mais du wax benn yoon ba wane article nangam wala décret wala du genre. Danaan lii kat njort nañ ne dina am, wala kat fii fan lii dina am, lii dina am, lii, lii ak lii. Mais mosul wax article nangam wala lii. Fi muy wax yëpp, fi muy sukkandiku moom mooy njortu naa wala dégg naa wala toog naa ak diw. Te toog ak diw nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais ci situation réew mi fi mu toll nii, bu demee ba toog président Macky Sall ak en tant que journaliste, parce que au delà de du toog c'est privé, waxtaan bu dee c'est privé.
Mu tànn la mu bëgg Sénégalais yi dégg ko, mu wax ko, mooy wàllu élection yi. Te je pense que président Macky Sall, si nu mu taxawee nii, logique bi mu nekk di dox ni, kenn mënul sax imaginer ni élection présidentielle dinañ ko reporter quand même, parce que déjà ñëw na ba pare et puis calendrier bi du ma ne favorable na pour kii wala favorable pour kii. Xëy na bu ñu ko reporté woon ci benn côté, est-ce que du arrange Ousmane Sonko? On sait jamais. Parce que tamit Ousmane Sonko, fi ñu toll, yoon may na ko mu daal di bokk, donc ak voie de recours yi ko yoon may mu war ko purger. Donc bu ñu ko yokkoon tamit, xëy na mën na ko arranger. Mais Bassirou Diomaye Faye bi mu ci dugal, te Bassirou Diomaye Faye, Sénégal yëpp nangu nañ ni te xam nañ ni jamono ji Bassirou Diomaye Faye yoon may na ko mu daal di bokk. Donc pourquoi mu xalaat ni Pastef mën nañ bañ a am candidat? Donc loolu man loolu dafa kii sam bopp bi en fait, dafa kii sam bopp bi. Est-ce que aussi dañ ko yónni pour mu ñëw créer benn coow wala benn détail?
Non.
Pour nit ñi wax si en fait.
Je ne crois pas que ñu yónni ko. Ndax Yérim nag, luñ ko mën di waxal, ki dugg sànq wax na ko, ku ñu nawoon la. Yónni wuñ ko. Moo ñëw toog wax xalaatam comme nit ñi niñ koy defee ci réew mi. Naam nag, li muy wax des fois dina arranger ñi, mais dina xaw a déranger ñi ca des. Tey bu toogee ne y aura pas de candidat au sein de PASTEF, loolu xalaatam la. Mais waa PASTEF ñoom dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba am candidat. C'est-à-dire bu ñu topp ci jeu de mots yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck mi koy def. Moom xalaatam lay joxe. Bu toogee ne y aura pas de candidat au sein de PASTEF, waa PASTEF dégg loolu, ki nga xam ne moom mooy Sonko mi ngi ci kaso bi, Bassirou Diomaye Faye mi ñuy parrainel mi ngi ci kaso bi, te ñoom ñaar ñëpp am nañ possibilité bokk ci élection présidentielle yi. Te ay kàngam nekk fa, ay juristes nekk fa, ay professeur nekk fa, ñu seen xel màcc loolu jëm ci wàll wi ni mel nekk fa, xam exactement naka la ñuy def ba plan bi nga xam ne nguur gi mi ngi koy teg, ñu xool naka lañ koy déjouer. Maanaam bu nguur gi jaaree fii, ñu xool naka lañ def ba jaar fii, ba ñoom ki ñu leen bëgg imposer, ñoom itam ñu xool kan lañ fi teg ba dindi ko. Duñ toog di basé wu ci wax yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck mi ngi koy wax. Y aura pas de candidat au sein de Pastef. Ndax lan? Mais bu ñu fàttalikoo tey, ci élection yi jàll nii, président Macky Sall ba muy dem ci élection présidentielle yi, demeewul ak partem. Macky 2000, Macky 2012 la demee.
Coalition Macky 2012, waaw.
Idrissa Seck, réew mi ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu fàtte itam ne Ousmane Sonko mësul dem ci élection présidentielle ak parti Pastef. Ci ay coalition la doon demee. Faw itam ñu bàyyi xel loolu. Xam itam ni Yérim Seck waxee na y aura pas de candidat au sein de Pastef. Ñoom nañ jàpp ne il y aura de candidats au sein de Pastef. Ñoom nañ dindi y aura pas bi rek, bàyyi fi y aura.
Voilà, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu topp, di leen fàttali mën ngeen woote ci 77 309 31 31, 77 309 31 31. Oumy Sta Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, moom fidèle la, fidèle internet la, dafay faral di commenter tout le temps. Ñu ngi lay ziar, nee na mi ngi ziare toute l'équipe. Donc voilà, xam naa nag di nga laaj léegi léegi.